Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne bi di Benno 28, di bànqaas ci rajo Benno FM bu Touba Mbacké. Tey ñu jóg fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay bi di nemmeeku, nemmeeku këri diine yi, nemmeeku bérébu liggéeyukaay yi, kenn ku nekk waar wa nga féete ñu nemmeeku ca la, waxtaan ci ak yow. Ñu leen di sant baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan nag ngeen gën a abonné ci chaîne bi. Da ngay bës cloche bi, notifié bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ko am. Bala ñoo door liggéey bi nag, ñu am mbégte sant bu baax, ziar sunu partenaire di sunu sponsor bi nga xamee ni moom la ñuy àndal ci liggéey bi, muy clinique 18 Safar. Clinique 18 Safar nekk fii ci Touba, ci rond point bi dox diggante Touba ak Mbacké, rang-rang bi wuti raay ba. Clinique 18 Safar di liggéey 24 sur 24, am lépp loo xamante ci nit ñi ngi koy aajowoo ci seen wàllu wér-gu-yaram, muy médecine générale, di topp soxna yeeteem fi ñuy wane lor ba ni ñuy amee doom. Bépp jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, waa clinique 18 Safar am nañu ay médecins yu xarala yoo xamee ni si ñoo leen ciy jàppale. Amatem ambulance boo xamee ni saa yu nu gisee lu leen jaaxal ci malade, moo koy jël yóbbu ko ci hôpital yu mag yi. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 70 609 55 55 wala 33 976 56 82, muy clinique 18 Safar. Tey ñu am mbégte nemmeeku ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen jàkkaarloo ak sang bu sell bi, bu ñu tuddul woon turam sax xam ngeen taxawaayam, yàgg ngeen a dégg ay message am ak taxawaay bu am solo bi nga xamante ci am na ko ci dëkk bi, muy Serigne Cheikh Ibra Fall Mbawor. Serigne Cheikh Ibra Fall Mbawor di taawu jàmbaare l'islam bi nga xamee ni soppeeb Sénégal gépp la, di Serigne Cheikh Fall Mbawor. Ñu koy ziar bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar Serigne Touba Serigne Mountakha, xalifa général kulu murit, ñaanal ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Ziar Serigne Amdi Modou Mbende Fall, xalifa général kulu Baye Fall. Ñuy ziar bu baax a baax nag Serigne Cheikh Fall, xalifa Serigne Aliou Fall Mbawor, ci taxawaayam ak liggéeyam ak message yu am solo yi nga xamee ni moom lay jàllale jamono bu ne. Jëmm ji ñu nemmeeku ji tey di Serigne Cheikh Ibra Fall Mbawor, muy taawub Serigne Cheikh Fall Mbawor moomu. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, sant laa tem ci nangu bi ñu nangul jotaay bi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amr wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilhaadi almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridul akbar, maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jiital sunub nuyoo ak sunub siyaar ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gi yoonu murit, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal doonte sunu ñaan amut solo, sunu borom yàggal ko te wéral ko, ndax sunub sag la. Te itam na Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Serigne Touba defoon Cheikh Ibrahima Fall, waxtu wu nekk rek ma ngay wane loola ak di ko doxal. Di jaarale nuyoo booboot ci jëwrinam muy Serigne Hamdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda. Ñu koy jaar ci sunu bunt yi itam muy Serigne Cheikh Fall Mbawor mu Serigne Alioune Fall Mbawor. Di yëkkati nuyoo bi itam di ko teg ci loxob sunu xarit, sunu soppe bu yàgg lool, ci ànd bu yàgg boo xam ne ànd gépp li ko waral it mooy leeral ak wane ak taxaw liggéey ci liggéeyub Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Momar Talla Fall mi nga xam ne tey moom lañ bokkal jotaay bi. Di teg sunub nuyoo ci loxoom, di ko dégtal mbooleem ñi ñuy déglu ak di nu seetaan nee noo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bi matale na. Ni ñu ko waxee, dafa am ay jàmbaar, am ay nit ñoo xamee ni duñu wax, Waaye seen jëf yaatu na lool ci biir réew mi ak bitim réew. Ay jëmm yoo xamee ni ay milliers ci ay ndaw ñoo ngi topp ci seen ginnaaw, ñu leen di yar, di leen teg ci siraatal mustaqim, waaye seen lépp dañ koy def ci tekk ak dal. Jëmm yooyu nag ñu gëstu ba xam ni ci nga, ndax gis nañu ndaw ñi xir gi ñu xir ci yow, gis nañu ndaw ñi jàpp gi ñu jàpp ci yow, mais aussi yàgg nañu dégg ay message yu am solo yoo xamee ni yaa ngi koy yëkkati, lépp di njëriñu réew mi. Danañ ci ñëw ci kanam, waaye sëriñ bi, balaa booba dana xaw a jafe, mais boo ñu mën a leeral jëmm ji nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci tey, muy sëriñ Cheikh Ibra Fall Mbawor, mooy kan cib tënk?
Jërëjëf sëriñ Mor Talla, loolu liñ ci jiital rek mooy di ndongo lu xeebu, di sàkkoo doon taalibe buñ nangu ak taalibeem. Cheikh Ibra Fall Mbawor laa tudd, di doom ci sëriñ Cheikh Fall Mbawor moom sëñ Aliou moom maam Cheikh Ibra. Sama way jur bu jigéen di soxna maam Seynabou Ndiaye Fall moom sëriñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi ñu tolloo itam ci war a jàng, ndax sabiyan sabiyan wala kaana nabiyan, sëriñ bi jébbal ñu sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, nga xam ne fa la ñu defee ni sunum njàng ci wàllu alxuraanul karim. Mboolem daara jum am itam, li ëpp ci daara yooyu ci waxtu woowu jaar nañ fa, benn ci muy njàppandal, ñaareel ba muy sancub Touba Daaru Salaam, te muy Maodo Murit, ci biir kër sëriñ Souhaïbou ci ndigalal sëñ Cheikh, waaye ci daaraam ji nga xam ne mooy ñànka te bàyyi sëriñ Gueye ñànka yoroon ko ci ginnaaw université bi, moom it def nañ fa diir bu yàgg ci wàllum njàng alxuraan ak bind ko ak yu ni mel. Biñ jógee ci looloo tim tàbb ci njàngum alxuraanul, njàngum xam-xam, wàllu majalis, lu mel ni ci jumaa ji, ku mel ne sëñ Moustapha Mbay, ku mel ne sëñ Aas, ku mel ne sëñ Fallou Bousso mi nga xam ne moo nekk ci barabu Cheikh Mouhamadoul Fadal, ak yeneeni béréb ak yeneeni béréb ci ab tënk. Noppee ci looloot ci wàllu nekkin tam, ñu fas yéene jël sunu tànk teg ko fi nga xam ne fi lañ fekkoon maam yi teg ko fa, doon ci liggéeyal Yàlla ci jàngale, ci xamle, ci ni ko Cheikh Ibra Fall defee woon, nga xam ne daaray tarbiya la daan boole ak daaray xam-xam. Loolu itam ñu ngi ciy yëngu ba tax na am na dëkkam boo xam ne sax sancaat nañu ko, muy fi ñuy wax Ndaay Fall, ndax da nga dégg ñu am borom tugg ak ndaay. Ndaay googu tabax nañ fa daara joo xam ne daara moderne la, yóbbu fa ay jàngalekat ak ñi leen di toppatoo, yóbbu fa ay ndaw yoo xam ne dañ leen fay jàngal, waaye gratuite la, maanaam njàng ma teguñu leen ci genn payoor. Li ci aju yëpp ñun ñoo ko féetewoo, ndax xam nañu ne tool bi nga xam ne mooy toolub Yàlla bi di toolub Seydina Muhammad, mooy toolub Sëñ Tuubaa bi. Kenn ku ne fa nga ne, donte ab dëpp néeg nga man ci sa kàttan nga bay ko, dana bokk ci liggéey bi nga xam ne dana tax sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Loolu daal ci gàttal, loolu ci la bokk. Ñaareel ba yet mooy lu mel ne daaray tarbiya nga xam ne def nañ ko fu mel ne Saalum, fi ñuy wax Jànke, am ko itam fi ñuy wax Naba ci booru Taif, moom itam bokk na ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal, ak yeneen i béréb ak yeneen i béréb nag yoo xam ne itam ñu ngi taxaw ci liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi ak taxawaay bi. Kon dafay mel ni ndono li fi mag ñi bàyyi woon, bokk nga ci ñi nga xamee ni yaa ngi taxaw di ko sàmm, donte ka nag boole woo ci wax. Sëñ bi, tey fi ñuy dooree waxtaan rek mooy ndigal li ku sell ki Serigne Mountakha, xalifa général kulu murit, jox Baay Faal yi, ñu war koo ànd ak taalibe yépp ci dëkk bu sell bii. Nan nga gisee, nan la ci taalibe yi war a maasee ànd ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ni yoon wu nekk dafa am koy jiite, waaye ndigal li ci ñëpp la jëm?
Jërëjëf Cheikh Momar Talla, ñu ngi lay sant itam ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko, mu jëm ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati na ko teg ko ci loxob njabootuk maam Cheikh Ibra. Waaye damay wax ne bu ko tegee ci loxol maam Cheikh Ibra, teg na ko ci njabootuk borom Daarul Muxti, teg na ko ci njabootuk maam Cheikh Anta borom Gaawaan, teg na ko ci njabootuk Cheikh Massamba, noonu la ko tegee ci njabootuk Cheikh Issa Diène, noonu la ko tegee ci njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam. Li tax ma waxee noonu mooy sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxewul ndigal lu yees, dafa yeesal li nga xam ne Moom la fi fekkoon, teg nu ci yoonu siraatal mustaqim. Yoon woowu mooy li nga xam ne moom la fekkoon ñu di ko tere, te muy loolu xam ne képp ku ko jëfandikoo daje ca ak ay lor. Benn muy lori àddina, ñaar muy lori tere suñu borom. Ñaareel bi ci desit mooy lépp lu mu nu digal rek, boo ko toppee ndigalal Yàlla la akub yonentam, ndigalal Sëñ Tuubaa la. Nga xam ne dafa yeesal li sëriñ bi waxoon ne Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmad. Sëñ Muntaxa ci loolu la ne, lu mu seen donte ak ñax la ci kaw yoon wi te waru faa nekk, xeebu ko, da koy seppi sànni. Kon nag bu ko defelee ki teg ko ci loxob ki nga xam ne moo xàlloon yoon wi ba mu leer naññ, wane naka la ba ku nekk man cee jaar. Ndax damay wax ne patrimoine maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam ne mooy yoonu murit, tey jii boo ko seppi woon teg fee, mën ngaa bañ a xàmmee yoon wi ak waneen yoon. Ndax tey jii bu fekkee ne joxe àddiya la, alali Cheikh Ibra la ci yoon wi, waaye nag lu mu jàngal ñëpp ñu koy jëfandikoo la. Bu fekkee ne sujjóot la, da ko jàngal ñëpp ci yoon wi ñu di ko jëfee. Bu dee lii ñuy wax ak taalibe, nga xam ne bu sëriñ bi soxlaa nga jëfe ci ni ko sëriñ bi tënkee ci sifaatu saadixin murid googu muy wax, loolu lépp dafay mel ne boo ko dajalee ba mu daje nga def ko muy jëmmu Cheikh Ibra Fall lay tudd. Kon bu ko sëriñ bi delloowaat ci loxoom, sëriñ Amdi Muudu Mbenn mi fi toogal Cheikh Ibra def ci ak mat. Ndax keroog bi sëriñ bi joxee ndigal, mbooleem koo xam ne sa maam demoon na sàkku ji ci sëriñ Touba aw yiw, doonub taalibe, talabu mooy koy sàkku ba am la mu doon am te di ko sàmm, ñëw na wax ak yow ne la ki ñu doon sàkku ba may nu de, la mu nu digal mooy lii, li mu bëgg ci dëkkam bet mooy lii. Ndax sëriñ bi moom mës ta sanc fenn foo xam ne bakkan a taxoon mu di ko sanc, mës la sanc fenn itam foo xam ne addinaa taxoon mu di ko sanc. Fu mu mës a sanc dafa beru woon ngir di yar nit ñi, di leen jubbanti, di leen eggale ci seen borom. Kon ndigal loolu ñun kër Cheikh Ibra Fall moom liñ ci am mooy sami'na wa ata'na. Di sëriñ bi bëgg saa yu tàbbee sunub nopp, fas nanu yéene defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba mu amee ko na mu ko bëggee. Te it ndigalal sëriñ Tuubaa moom lenn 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 luy tee sëriñ bi am ko na mu ko bëggee amut. Kon murit bu nekk lii sab soññee mooy ak sa góorgóorlu mooy bu sëriñ bi waxee jëfe loola ak topp ko, dana la may yiw woowu sëriñ bi séddale bañ laa mooy. Ndax sëriñ Tuubaa daf daan wax ne ku ma digal nga jëfe ak ki jëfewut ñaara ma koy lenn ma koy xamal. Mu ne képp ku ma digal aw yiw am na lu ma la booleel, boo ko jëfee day des ak yow di faj sa aajo àddina ak àllaaxira. Boo ko jëfewut loolee ma la booleeloon day dellu si ci man, ci laay xamee ne na ma la ko digale woon jëfe woo ko noonu. Nun nag dañoo fas yéene loolu saa yi ko sëriñ bi yabalee rek, bu dikkee fi noonu samp fi kër te dootu fi tox. Loolu nag moo waral coow yi bari, metti metti bari. Ndax tey bu fekkee ne da ngaa fekk laago boo xam ne laggi boo xam ne daf caa yàgg ci nit, nga bëgg koo jubbanti, lu mu yuuxu yuuxu ak lu ko nit yërëm yërëm, na xam ne jubbanti googa moo koy delloo ca melo wam taamu. Nga xam ne dana metti ci ñi nga xam ne tëb bàyyi dana jafe ci ñoom, waaye nag bàyyi ga mooy doon njariñal àddina, mooy doon njariñal àllaaxira. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ci ndigal li. Waaye itam ñuy ñaax ak a soññi sunu mbokki Baay Faal yépp, tàmbalee ko ci sunu bopp, muy doxin wi nga xam ne noo ngi ko ciy dox, nga xam ne waxtu wu nekk li ñuy jiital mooy waxtaan ak ñi nga xam ne xëy na ak ñàkk a xam ñenn ñi moo leen ca ba, ñenn ñi xëy na ak tayal la, ñeneen ñi ci des xëy na ak dëgër bopp la. Kon kenn ku ci nekk saafaraam digganteem ak ka ca des du mën a bokk, ndax ki nga xam ne maatay la ak ku féeteerlu, ak ki nga xam ne ak ñàkk a xam la, ak ki nga xam ne làggi di génn ndànk-ndànk la, du benn. Ndax alxuraan sax sunu borom bi mu jógee di tere sàngara ci ak moytandiku ak i waxtu ci la ko tàmbalee. Bi ñu demee nag ba jullit yi ak seenu pas-pas sax ci ñoom dëgg-dëgg, mu tere ko définitivement. Kon jaadu na ci maslaa gi ci nañ ko tàmbalee woon ci ak njëlbeen, ndax waxtu wu nekk ci loolu lañ mën a ne mas a nekk muy rafetal. Ndax al iman, al islam, al ihsan, rafetal googu moo waral keroog bi sëriñ bi joxee ndigal képp koo xam ne pencu nga ci Touba, nga xam ne sëriñ Touba la defal ab dëpp néeg, rëddal la ne la dëkkal fii yaa ak sa njaboot, agsi nañ ba ci yow, xamal la ne kat sëriñ bi fii nu dëkk ak moom te di ko wettali, nangam ak nangam la ñuy saytuloo, nangam ak nangam mooy li nga xam ne du bëgguk sëriñ.
Barakallahu fiik, jërëjëf, am na solo.
La ca war a nekk sunu taxawaay mooy fexe ba li sëriñ bi bëgg mu am ko, ndax yaakaar naa ni sëriñ bi li mu bëgg bu ko amee, ñun liñ bëgg danañ ko am, te loolu rek mooy li nga xamante ci moo am solo. Sëñ bi, bu ñu dellusiwaatee nag ci tolluwaayu réew mi ak jamono, gis nañu phénomène bu doy waar léegi. Bu njëkk ay góor lañ daan dégg ñuy dugg ci gaal yi di dem, léegi dafa mel ni jigéen ñi ñoo ëpp. Bu njëkk ñi dëkk ci dëkk ndox yi ñoom lañ daan gis ñuy dem ci gaal yi, waaye léegi mel na ni bawol bawol yeeg ñi nga xamee ni si ay téeméeri kilomètre moo dox seen diggante ak ndox ñoo ëpp lu ñuy dugg ci gaal yi. Ba yaakaar naa su ma juumul fi mu ne li ñu mujj a wax lu tolloog 27 000, 27,000 mbëkk nañu jaar ci ndox mi. Ñenn ñi àgg nañu nekk fa ci situation bu difficile, ñenn ñi faatu nañu. Yow en tant que kilifa ak diine, ndaw ñu bare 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 topp ci yow di la déglu, loolu nan nga ko jàngate? Loo yaakaar ni moo ko waral ak ban message nga yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi ak ci waajuri ndaw ñi?
Jërëjëf sëriñ Mor Talla. Bala ñoo xuus ci loolu, ñu ngi nuyu tey jaar, ndax waxtu wu nekkit ñu ngi ci bàyyi xel li ci tàbbal ay kàddu ci lu fees wala lu nëbbutu. Muy phénomène boo xam ne jaaxal na àddina sépp, waaye muy mbir moo xam ne dafay laaj ñu xam lan mooy sababu mu am, te it dana laaj itam ñu xamal ñi nga xam ne ñooy dox ci loolu xam-xam bu leer ci seeni bopp, ci lu dul di leen ci encouragé wuñ leen ci. Waaye dafay mel ne tort partagé lay nekk, tooñ goo xam ne dañ koy séddale ñi ko séq. Li tax ma ne tort partagé lay doon mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne république la. République nag ci baatu grec li muy tekki mooy lu ñu bokk, ñu organiser loo xam ne na lañ koy bokkee ba pëccëxoo du am, ñàkk sa àq du am, jël àq jàmbur du am. Tax ñu samp lu ñuy wax démocratie ci yemoo, tànn ay njiit. Njiit loola ñu jël li nga xam ne mooy sunu ressource naturelle teg ko ci loxoom, waaye njiit loolu ñu jël li nga xam ne mooy sunu sécurité teg ko ci loxoom, njiit loolu ñu jël li nga xam ne mooy sunu budget teg ko ci loxoom, njiit loolu ñu dajale ñu jël sunu justice ak ya ca aju yépp teg ko ci loxoom, ne ko atteel nu, séddaleel nu, yamaleel nu. Mu mel ne at yu néew ci ginnaaw Sénégal bokkul woon ci réew yi ñuy tudd ci pétrole wala ñu koy tudd ci gaz wala ci yenn ressources yi nga xam ne bokk na ci li mën a développer am réew. Bu wax fekkee ne dañoo wax ne ñu ngi ci 17 millions d'habitants, njuumte li gën a gën a gën a rëy ci noonu ci Sénégal mooy idéologie politique. Idéologie politique boobu tey boo demee France moom nga fay fekk. Idéologie politique boobu tey boo demee ci pays développé yu mag yépp, muy États-Unis, muy Chine, muy Japon ak dëkk yi gën a mag ci ñu leen di séentu ci wàllu démocratie, ci ñoom ni ñu tënkee seeni sart ca la bokk. Idéologie boobu mooy tey mën nga ne socialisme, mën nga ne démocrate, mën nga ne libéral ak communisme ci gën a siiw. Mais Sénégal dafa dem ba egg ci foo xam ne lu ñu la mën a wax ci àddina, idéologie boobu existé wut. Ñu baal ma ci waxin bi, ndax kenn ku nekk am na ci fànn goo xam ne ca nga féete te jàpp ne yaa nga ca. Waaye man li ma gëm mooy idéologie Sénégal benn idéologie la, mooy pouvoir xaalis. Tey nguur gu fi mën a ne mën nga composé mbooleem idéologie yooyu, te idéologie seeni xalaat du benn. Kon kenn ku ci nekk tey biñ la wotee ci ay jongante, ni nga waroon def mooy dellu ci sab dox, sab gox, yokk say liggéey. Idéologie bi nga am te nga mën koo défendre, nga gën ko ubbi ci boppi nit ñi bañ xam ko. Ndax liy socialisme mooy tey nekkut ne président bi nga jiital dafay liggéey ci ay tali wala ay infrastructure yi nga xam ne dana jël ay coûts milliards, waaye idéologie boobu fi mu gën a jëm mooy ci wàllu social. Nan la ñuy def ba gaz bi du seer? Nan la ñuy def ba boo yóbboo 200 ci marché bi am loo ndugge? Idéologie bu boobu mooy nan lay defee subvention ci li nga xam ne mooy électricité. Idéologie boobu mooy nan lay defee subvention ci ceeb ak diwlin ba ka gën a fegg ci réew mi ak ki gën a diggu am ci ak yemoo ci jëfandikoo ko. Loolu nag bu xësee essuyer dafay rogalaat, dafay am choc boo xam ne bu dalee ci dara, fissure yi muy amal fi mu jege dana ko mokkal, waaye la ca topp topp yépp ba ca cat la, fenn fu ci nekk li toll ci degré dallin bi mu am dafay def ay jeexital.
Jeexital boobu nag tey moo law ba ci lii ndaw ñi di def, muy mbëkk mi, maanaam dugg ci gaal dem. Ñaar responsabilité am ci, muy état, beneen responsabilité am ci, muy way jur yi war a sàmm seenu njaboot, sàmm seeni doom, waaye ci njëlbeenu jàngal leen, ci njëlbeenu xamal leen, ci njëlbeenu jombaloo leen, ci njëlbeenu jox leen kersa ci na nga rus nangam. Yooyu yëpp nag bu fekkee tabaxuñu ko, yii xew yëpp mën naa ne boo xoolee 15 at wala 20 at ca gannaaw mi ngi law di ñëw. Waaye médecin après la mort mooy am. Li nga gis muy ñëw te mu wóor leen la yow doxal a ñor, te fii nga jëm impasse la, yoon woo xam ne jàllut, dugg fa du sans arrangement. Dafay nekk nag li ñuy wax ci sénégalais mooy maslaa ak nëbbu loo wërta nëbbu ak nëpp nëppal loo wërta nëpp nëppal, ba dafay àgg ci gravité boo xam ne tey bu fekkoon ne juróom nga ci war a def mu saafaraw, da nga ciy def junni te du faju. Tey da ngay wax ndaw ñi ne leen dem leen bay, waaye tey bay bu njëkk baadoola lañ wax ne moo koy def, waaye tey fi ne boo amul barke mënoo bay, mënoo jënd fas 100 000 te yoroo 20 000 ci sa poos, mënoo jënd aw jiwu bërigo 25 000 mbaa 40 000 ren te yoroo junni boo paase demee ko ci tool yi, mënoo jënd machine u mbay wala machine u ji bu ci nekk 100 000 francs, boole caag war a am nekkin boo fa nekk ci ay weer war koo mën a doxal, boole ceeg amoo semence certifiée boo xam ne mën nga ko am ca na nga ko bëggee. Nga xam ne tey man boo ma doon jox seko bërigo xott nga may jox boo xam ne bu ma ko xoolee lenn li sax bala maa dem ci tool yi ñangeen yeeg ñooñu togge ko mbaxal mbaa ñu def ko ci mbaxalum Saalum mbaa maafe. Loolu yëpp it dafay mat a sóoraale, maanaam tort partagé la boo xam ne da nga koy tàmbalee ci ñi gën a kawe ba ci ñi gën a suufe, kenn ku nekk assumer ay responsabilités am ci ñu mën koo saafara. Ndax man def naa Europe ci dëkk yu baree bari ay tournée, waaye lii nga wax daf cee am. Fi ne am na ñoo xam ne seeni bokk jàpp nañ ni sax dunduñu, waaye ñu ngi dund, waaye la ñu séentu woon ne bu nu demee noona lay demee, dafa demeewul noona. Ndax ku fi jógee dem amoo wàccuwaay, amoo foo fanaan, amoo mbokk, di tëdd ci mbedd, amoo ay kayit, yóbbaale woo fa benn formation boo xam ne mën na laa gunge, ak nga demee woon jom, jom yi ñëw faj gàcce gi ci kër gi ak yu ni mel, te li nga doon séentu fekkoo ko fa, ab làqatu akub nëbbutu moo la cay fekk. Loolu bokk na ci li nga xam ne itam yokk na mbënn mi. Ñi ci faatu bari na, ñu ngi leen di jaal seeni bokk, waaye duñu wax ne xaru la, ndax innamal a'malu bi niyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Seen yéene moo doon liggéey. Waaye nag nun suñuy njiit tey lii nga wax actualité waxtu yu ne, muy suñuy jàkka, muy suñuy jumaa yi nga xam ne ñooy def ay xutba ci àjjuma, waroon nañu di concentré wu ci loolu, di gën a leeral boppi ña fa nekk, di leen gën a orienté, di leen gën a teg ci yoon. État beet jël ay mesures ci wutal leen ay liggéey, sécuriser leen, waaye état beet jël ay mesures ci jéem a former ay ndawam te jéem leen a teg ci yoon woo xam ne bu ëllëgee ndaw yi laneen la ñuy doon. Ndax fi ne lii nga ci gis ni am na laneen lu ne ci kanam loo xam ne bawuñu ko xel, te mooy li gën a pur lii am te mi ngi ñëw. Xoolal bi école ubbeeg léegi, ñaata école ñu amul enseignant, te bu njëkk dañuy recruter wu di ko buuxante. Tey gis nga ñooñu ci réer, ñu ci bari ci gaal yi lañ jaar, ñenn ñi ñi ngi Nicaragua, jaare noonu dem États-Unis, parce que gisuñu seen bopp ci seeni taxawaay ak seen liggéey yi nga xam ne moom la ñu waroon a taxaw. Muy beneen retour boo xam ne mi ngi am ci temps bu gàtt, danañ ko gis. Moo tax nag toujours li wolof yi naan fogoru moo gën faju, loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ñaareel bi mooy tey boo demoon fu mel ne Allemagne ak yeneen dëkk yi, crise bi ñu am ci wàllu population mooy ñàkk drogue bi agressé bi mu agressé ndaw ñi, jël ci ñu bari boobu daanaka considéré tuñ leen ci peuple bi. Ngóor jigéen gi la même chose, giwin gi la même chose, ak yeneen ak yeneen. Dafay dem ba ñoom fi seen économique tollu tey produiruñ ci nit lu ko mën a yor. Afrique nag chance boobu la am. Yow da nga am liggéey boo xam ne da nga am junni yu koy xaar te mënoo jël 100 bi. Loolu mooy richesse bi gën a rëy tey, te tey moo yóbbu Chine ci niveau bi nga xam ne fi la toll.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo. Junj nga ko sa biir wax. Bu njëkk xale yi li ñu daan taafante la yow mooy liggéey dafa amul ci réew mi. Wax nga ko léegi, am enseignants yi léegi ñoo ngi ciy dem, commerçant yi ñoo ngi ciy dem. Man gis naa koo xam ci quincaillerie la yoroon, tabax këram, yor ñaari soxnaam, dafa mujj wanteer place ba jaar ci gaal yi dem. Ñii dem itam, ñii ay 500 000 lañ leen di laaj, Ñii ay 700 000 lañ leen laaj, te xale yi ñoo ngi fexe ba am ko te seeni waajur du ko yëg. Est-ce que kon affaire bi réellement dëgg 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 ñàkk liggéey la? Ginnaaw dem nañu ba enseignants yi nga xam ay fonctionnaires la ñoo ngi ciy dem, étudiants yi nekk université nga xam ay intellectuels la ñoo ngi ciy dem, gis ay commerçants yu ciy dem, gis xale bu mën a lijjanti 1 million te waajuram du ko yëg, fay ko ci gaal yi dem. Ndax affaire bi exact kon amul leneen lu nekk ci biir lu bokkut ak ñàkk liggéey?
Mooy li ma la wax, mooy ñàkk liggéey gi ak ñàkk sécuriser li ngay def. Ndax tey bu fekkee am naa quincaillerie comme ni nga ko waxee, wala ma am marché, ma am boutique ci marché bi, mën naay gagner 50 000 par jour yoo xam ne sama bénéfice daf ciy bokk ak samay dépense. Mais bu ñu ma protéger wut ci ni ma war a fayam courant, protéger wuñ ma ci ni ma war a fayam ndox, protéger wuñ ma ci ni ma war a jënde gaz ak ni ma war a duggi marché, ma xam ne bis bu ne danaa jël ci sama bénéfice 5000 yokke ko, danaa jël ci sama fonds de commerce 5000 yokke ko sama bénéfice ngir mën a dépense. Damay xam ne su ma ko defee fii ak 12 mois ci toroxtaange laa jëm. Kon naa wuti fu ma làqu foo xam ne li may liggéey bénéfice lay doon ci moom. Loolu daf cee bokk. Ñaareel bi mooy Sénégal mën nañ créer mais duñ ko sécuriser. Ñàkk sécurité bi ma jox la ci benn kii, tudd ci benn béréb boo xam ne amoon na fi te gisatoo ko, lu mel ne wari. Tey dama koy ubbi sama kër, ki jàkkaarloo man gis ne dox na, mu toj benn néegam, ubbi ko ci mbedd mi, def ko ci. Léegi man ki ma ko joxoon ngir ma mën a liggéey di koy fay, protéger wu ma, day mujj ñun ñu ko am ci koñ bépp kenn dootul bénéfice woo 1000 francs. Bu fekkee ne nag damay investir lu bari, war a dépense te mënumaa gagner 1000 francs, damay obligé tëj ko. Bu ko defee même direction ba nga xam ne moo fi nekkoon te doon fay ay taxes ci réew mi, nga xam ne fiscalité yooyu muy dugal, ndax am réew li koy développé daf cee bokk ci li ñuy wax fiscalité intérieure. Yooyu bu amatut, nit ki dafay tëj, nga dàq ay emploi, crise daal di commencé boo xam ne dana law ba ci ñi nga xam ne sax seen yoon nekku ci. Ndax man tey bu ma amoon 10 yoo xam ne ñu ngi doon xëy ci dara, xëyatuñ, te saa yu ñu xëyee ñëw laaj ma 1000 francs yu ñu dépassé, sama dépense quotidien day yokk 10 000 francs yoo xam ne man sóoraale wu ma ko woon. Loolu mooy sécuriser bi nga xam ne état war na koo def te gunge ko, ndax responsabilité la yoo xam ne warta ànd ak kersa. Inna Allaha la yastahi min al haq.
Macha Allah, barakallahu fi sëñ bi. Li may dëggalee li nga wax rek ci wàllu sécuriser bérébu liggéeyukaay yi ba concurrent mënta ñàkk, waaye nag mu tegu ci yoon. Boo xoolee tey pharmacien yi, kuréel gi leen lëkkale, tey bu xale bi jàngee ba def thèse ba war a mën a yor pharmacie, day déposer. Mais bu déposer, béréb ba mu déposer am na ay nombre distance boo xam ne dañ koy seet si fa mu luyee. Bu fekkee ni matu ko, foofu du am droit def fa pharmacie. Waaye bu ko xoolee ba xam ne diggante ba ak fa pharmacie nekk mën na faa def pharmacie, alors que ci la ñu koy doog a financé ñoom. Nga xam si non seulement dinañ la ko accepter, mais dinañ la def, dinañ la financé, andil la garab yi nga tàmbalee jaay di fay ndànk-ndànk. Mais du ñu nangu mukk dem rek ci benn béréb, ubbi béréb ne dama fi def pharmacie, déedéet. Am nañu kuréel gu leen tënk goo xamee ni dañu naan distance bi temps bu pharmacie amee fii, boo demee ba bëgg a ubbi pharmacie, da ngay louer benn béréb, jox leen kayit yi, ñoom ñu ñëw seet si ko, xool ba xam ndax mat na distance bi war a déet. Su fekkee ni distance bi matu ko, ñun la fii kat mënut a nekk. Donc yaakaar naa noonu nga wax, bu ñu ko sécuriser woon béréb yëpp, kon liggéey bi dana gën a avancé. Bu ko def ba si parti politique yi, ñu ñëw léegi ci yàqu-yàqu jamono. Yàqu-yàqu jamono léegi yaakaar naa baat la boo xam ci booy na ay nopp. Alors ci wàllu diine ji ba ci politique bi, ndax ñu bare bare ñoo ngi wax di politique bi, mais yaakaar naa loxob diine itam am na ci wàll. Tey nan nga mën a jàngate yàq-yàqu jamono fii jamono toll ci wàllu diine ak politique?
Jërëjëf Cheikh Mor Talla, laaj bi am na solo lool. Loolu dañ ciy dikk rek am taxaw seetlu ak gestu tuuti ca gannaaw ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ndax la ko dale ci maam Adama alayhi salaam ba agsi ci ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mujj ci yonent yi, daanaka boo tàmbalee benn aayab alxuraan dana tënk la leen indi woon lépp, dana tënk itam liñ fi doon wut si lépp. Bismillahi rahmaani rahim, alif laam mim, salikal kitab, lu mu ca teg, laa rayba fii huddan lil muttaqin. Huddan lil muttaqin mooy lépp. Fi ne li téere yonent yi indi woon yépp li muy bari bari ak ña leen wuutu seen gannaaw ba agsi ci mujaddid yi, ba agsi ci sunu waa ji muy Xaadimu Rasul, ba agsi ci Cheikh Mamadul Muntaxa mii toog tey, Seen yitte lépp mooy hudan lil muttaqin. Te loolu boo ko xësee am, stabilité day am. Ndax bu suñ borom ne iqra bismi rabbika, da nga koy delloo it ci li ñuy wax iqra bismil ilmi. Ndax bismi rabbika googu, ñi nga xam ne tey ñoo jiite ci àddina bi te nekk ci ak njubadi aku yàq, dañoo yem ci bismil ilmi. Mooy xam nu ñuy defaree avion, xam gestionnaire bi nan la war a def ngir dërëm bi ak 15 bi mu xam fi mu dugg, comptable bi noonu, ki def sécurité ñu jàngal ko ne ko lii mooy defar fetal, nii nga koy defee, boo koy jëfandikoo ci nii nga koy jëfandikoo. Loolu bismil ilmi la. Waaye boo ko amee ba noppi nag te amoo bismi rabbika, muy ragal Yàlla gu ko gunge, saa yoo gisee noo xam ne yow arrangé na la waaye arrangé wut peuple bi, waaye yow boo ko jëfandikoo say poche fees, loola doo ko bàyyi xel. Moo tax ragal Yàlla gi bu xësee am, ak njub day am. Moo tax ma ne li Alxuraan ak li muy rëy rëy ak mbooleem téere yi, lépp mën nga koo tënk ci baat boobu muy hudan lil muttaqin. Ragal Yàlla gi bu amee, njub gi am rek, lépp mën naa sotti. Looloo taxoon ba ci yonent yi alayhimu salaam ba agsi ci ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam, li muy gën gën nit ñi, sunu boroom da ko jox ay tegtal ci ñi ko jiitu woon ngir mu roy leen ci doxin yooyu, tànn la gën ci ñoom jox ko, doonte amuñu luñ lu bon muy yonent yooyu. Mën nañ cee wax waskur fi kitaabi Maryama izin tabasat min ahliha makanan sharqiyan, ne ko fàttalikul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran jii histoire sayyidatina Maryam, sayyidatuna Maryam mi sori woon ay nitam ak ay mbokkam, dem ca penkub dëkk ba di fa jaamu Yàlla, nga xam ne fa la ko Jibril alayhi salaam fekk, def ca moom yónneenu boroomam ba mu indil ñu ko mel ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu mel ne kon loolu ña jiitu woon ñu ngi ko doon roy, ndax looloo waraloon sëriñ bi doon sanc ay àll, di toj ay béréb, di fa yóbbu ay nit ngir dindi la nga xam ne moo nekkoon ci seeni bakkan, doon ay gàllankoor, ba nu mën a àgg ci seen borom, boole kooku ragal Yàlla ak mën a liggéey. Loolu mooy li mu waxoon ne waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan is qaala li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yuxni anka shay'an. Ne ko fàttalikul Seydina Ibrahima, loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it ndax nekkoon na ku dëggu. Sëñ Mortala, loolu fi ne lu jafe la. Fukk ñu la wax, juróom-ñeent ya fii ak defuñu lañ la waxoon, jàpp nga ni du dëgg. Loolu kon yàqu jamono la. Mu ne ko ba noppi nag doon ab yonent, ndax waxoon na baayam ne ko yow sama baay, lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg, du gis, te mënulaa jariñ dara? Bari na fi ne tey ku gis sa baay mu jaar ci yoon woo xam ne wóor na la ne du yoon wu Yàlla gërëm, wóor na ne la yoon wi mu jaar bu ko wàccut, kami topp wax ne moom lay topp ak tariixa bu mën na bokk, du ko dab te ñemewoo ko wax. Te loolu li ko waral mooy aada juñ saxal rek, waaye wax dëgg moom lil xaq walaw kaana murran. Mu waxaat ne waskur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan. Ne ko fàttalikul yonent Yàlla Muusa, nekkoon na ku ñu sellal, soloo ko, yónni ko. Nga xool fi mu jaar ak Firawna ak Xaaroon. Ñu jox la ci benn exemple. Yonent Yàlla Muusa kër Firawna la yaroo, kon xam na li ci nguur ba amul ci ñoom complexe. Nga xool diggante Xibt yi ak waa Banu Israël, injustice bi am ba tax tey yonent Yàlla Muusa taxaw ba daje ak ki nga xam ne mooy Firawna. Firawna lam doon doon ku bew, keroog ba muy lab ci baxru xalsum, xam na ne Yàlla am na judul moom, du Yàlla, da doon jay boppam. Léegi tey boo xoolee, bari na ñoo xam ne kilifa ak diine la ñuy doon, waaye danañ jege nguur, jege goog lañ cay mos dana tax du ñemee wax buur injustice ba muy doxal ak xeebel yi am diggante aw xeetam, donte dañ koo fal. Mu ne ko waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal waadi wa kaana rasulan nabiyan. Ne ko fàttalikul yonent Yàlla Ismaila, nekkoon na ku dëggu ci ab digeem. Sëñ Moor, fi ne ñu bari buñ la diggee dañ lay war. Waxtu wañ lay wax ne la nanga ma ko seet si, bari na ci ñoo xam ne waxtu woowu jàpp nañu fu ñu war a dem ngir bañ nga fekk leen fa, yàq sa ab coono ak tas sa yaakaar. Mu ne ko du dige mukk lu mu dul def.
Loolu la sëñ Cheikh Mbacke daan wax ne mënuma wax ne lu ma wax def ko, waaye lu ma wax lu ne am naa yéene jëfe ko. Nit dëgg di ab jullit noonu la war a mel, noonu la war a mel. Mu ne ko te nekkoon na itam ku ñu solo yónni ko. Loolu moo waral mu ne ko waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan. Ne ko fàttalikul yonent Yàlla Idrissa, nekkoon na ku rëyug dëggu ci ay waxam ak jëf. Fi ne bari na koy séen ci ay waxam yu dëggu te du doon lu muy jëfe. Li sëñ Moustapha Mbar naan wax dëgg moom jëfewut, waaye jëfe ko moo jafe.
Wax dëgg moom du ci naw kenn.
Du ci naw kenn, jëfe gi rek. Jëf yi itam bari na ku jëf-jëf ju rëy te boo toppee jëf ja du ca am Yàlla, ndax njistal wala mu nekk queue de poisson li ñuy wax once boo xam ne daa am lu mu ci jubloo jàpp. Dégg nga, mu ne ko te nekkoon na yonent boo xam ne dañ ko solo. Mu ne ko wa rafa'naahu makaanan aliyyan, loolu la ko jural muy ñun Yàlla yëkkati nañ ko ci barab bu kawe, maanaam ñu yëkkati aw turam mbindeef yi ci mbindeef yëpp, yëkkati wàccuwaayam, mu nekk koo xam ne way jege Yàlla la. Loolu tey fi ne jikko yu yëpp a daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jox gum ko jox loo xam ne joxu ko kenn. Jox googu nga xam ne nag jox na ko lu mu ko joxul kenn, moo waral suñu borom ne ko mu ne xaala Allahu taala wa innaka la ala xuluqin azim. Sunu borom ne sallallahu alayhi wa sallam, yow daal yaa gën a rafet jikko ñépp, yow sax yaa féete kaw jikko ju rafet. Nga xam ne li jikko ju di rafet di rafet rafet, boo tegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko jooju day rus ci aw melokaanam mu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne dañu ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Kon koo xam ne dañ laa yónni nag, nga xam ne lii sa yitte mooy mottali tedd ngay jikko yi, képp ku la wuutu mbaa mu bokk ci sa mbir, loola moo war a doon yitteem. Léegi nag yëpp bi mu amee, nga xam ne ñi ngi ko déggoon te jëfe ko te jaar ca, seen mbir dafa tege woon ci aw yoon. Bi ñu demee nag ba ay dérapage am, comme ni ma la ko leeral léegi ci biir wax ji, kenn ku nekk taxawaay ya mu amoon, te ñu ko ñenn ñi def ab sofaan ci ñi nga xam ne danañ tudd di leen tudd, ci la jamono yàqoo nag. Waaye yàqu jamono ñu googu buñ ko jiiñ Yàlla, ndax moom dafa wax ne saharal fasad fil barri wal bahri bi ma kasabat aydiya naas. Day dugg léegi ci ndox mi nga doon wax ak nawet yeeg jafe-jafe yi, xeex yi am. Mu ne ndax lan? Mu ne lu yusiqahum ba'da lasi amilu la'allahum yarji'un. Mu ne suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne yàq gi not na, feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi, ci loo xam ne ci loxoy nit ñi la bàyyi ko. Mooy yàq-yàq yu jikko yooyu ak melo yooyu ñu yàq, dëkk ci ak warante, bu ma joxe Mor Talla Fall rendez-vous du ma fekk, yooyu doo nga ko indi. Mu ne bi loolu amee nag, ñu nattoo leen feebar yu bari. Fi ne li hôpital boo dem, panneau bi ñu lay defal limal la feebar yañ fay saytu, xamoon nu mu toll. Mu ne ak taw yu néew ak ay jafe-jafe, ngir loolu jàjj leen ñu tuub dellu ci seen borom. Waaye dafay mel ne loolu, au lieu que mu jàjj nit ñi yóbbu leen ci tuub ak jege seen borom, daf leen a yóbbu ci gën a kàccoor ak gën a doy waar, ak ñu bàyyi lu bon lañ daan def te dellu ci lu baax. Bu ko defee seen mbir yëpp baax, seen lépp jag, seen mbir yëpp baax, seen lépp jag. Loolu nag bu xësee am, conséquences yi ci am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci, suñ borom wax ci. Ndax boo xoolee an Ibnu Omar annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu la tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'din. Ibnu Omar nee na dégg na sallallahu alayhi wa sallam di wax naan bu leen dellu mukk sama gannaaw doon ay yéefar. Te it dana bari ku tudd Abdou mbaa Moussa mbaa Moustapha mbaa Cheikh, te bu jëfee ba noppi, boo ko taaraaroon jëf yi teg ko fee, la koy tàggaleeku yéefar yow doo ko xam xanaa tur wi. Ndax sëñ Ceerno Mbàkke Galongal daf ma daan wax ne ma, maam, mu ne ko waaw, mu ne ma taaraar ci gerte lañ ko xam, waaye ci nit la gën. Ne ma waaye de pénc mee boo fa tegoonub taaraar ne kaay leen yéeg, boo taaraaree ba noppi mbogo mbogo ma da nga fa seen borom kaala gu rëy.
Jàkka yi ak jumaa yi fi ne daal yoo fa sumi ñu sàcc ko. Daal yoo sumi si buntu jàkka yi ak jumaa yi ñu sàcc ko. Te ñaare moom xam nga moom ñi ma ñi ah xanaa ndax nga ñemee koo tudd, man ñemee moo ko wax.
Mu daan ne ñenn ñi dóor baati ñenn ñi, maanaam ñenn ñi di dagg baati ñenn ñi. Ba tey an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma Xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: laa tartadu baadi kuffaaran yadribu baadukum riqaaba baadin. Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen génn ci lislaam sama gannaaw doon ay yéefar, ñenn ñi di dagg baati ñi ci des. Xaala Abdullahi: xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Abdullahi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xas ab jullit ak kàccoor la. Mu ne waaye rey ab jullit nag kéefër la, maanaam ak weddi Yàlla la, maanaam ak kàccoor rek mooy xas ab jullit, waaye ab yéefar rek mooy rey mbokkum jullitam. Te léegi xoolal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey ci média, doo xëy suba ba ngoon te déggoo ko nu rey, te boo laajee aw turam, turu jullit lañ lay wax. Ba ci politique bii nga tudd tey, ba ci biir kër sëriñ si nga xam ne tey ñoo ŋànk diine, tere yépp foofa la, loola dafa tàbbi. Fi ne tey doo déglu rajo suba ba ngoon te déggoo ko nu rey, muy ko koo xam wala koo xamul. Tey boo duggee ci internet bi, ñi ci ëpp seen moroomum gor la ñuy xas, nekk ci ab deram suba ba ngoon, te wéer na leen ne gor sa ni xas ay dàll ma leen gën. Léegi loolu noo koy mën a tudde? Kenn mënu koo layal, ndax yawma tubla sharair lahu min quwwatin wala nas. Lépp li nga nëbbu, mën koo nëbbu nit ba gisu ko, bés dana ñëw Yàlla wuññi loola ba ñëpp teg ci ay bëtam. Te kilifa war naa jomb mureeku ci kanami nawleem, loola doon gàcce ci moom. Moo tax mu ne: an Amirin xaala sami'tu Abdullahi ibnu Amrin yaqulu xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimun min lisaanihi wa yadihi, wal muhaajiru man hajaraha, man hajara ma naha laahu anhu. Amir nee na dégg na Abdullahi ibnu Amrin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit daal mooy ki jullit yi mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Aji gàddaay dëgg mooy ki gàddaay li ko Yàlla tere te jëm ci lim ko digal. Loolu Cheikh Ibra Fall daf ko daan wax. Cheikh Ibra daf daan wax ne: a'uuzu billahi mina sheytaani rajim kat doom, yéen a ngi koy wax waaye taxut ngeen mucc ci seytaane. Ñu ne ko: ah Fall, lu tax? Mu ne seytaane dafa gental ndigali Yàlla yi, jëm ci tereem yi te dootul wàññiku. Bu ngeen sañcee ab gentam mu mucc, bu ngeen sañcee ndigal yi te dema leen ci tere yi, du ngeen dajeek seytaane. Kon a'uuzu billahi mina sheytaani rajim waxin la, waaye jëf ja nag mooy sanc gentub seytaane, te mooy ndigal yi moom la gental jëm ci tere yi, rëy rëylu te dootu dellusi. Ndax fasjud li aadama fa sajjadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Loolu nag liñ ciy dénkaane mooy mbooleem ñi nga xam ne dañ leen a jiital, muy sëriñ si ñi nga xam ne ñoon taxawaay taxawaayu lislaam tey jubbanti, di ñaanal sunu waa ji nga xam ne mosu koo wàcc mukk te waxtu wu ne mi ngi junje ko joxoñ, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci état. Ndénkaan li mooy la Luqmaan dénkoon doom ja, daf ne ko: wala tushaa'ir xadaka li naasi wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faquurin. Bokk na ci Luqmaan lim doon wax doomam, nee na ko: yow sama doom, bul dumóoyu nit ñi, ndax kat bu fekkee nit ñi yow yaa aajowoo seen mbir, ñu jox la seen mbir, moo xam dañ laa jébbal seen bopp, moo xam dañoo bokk ak yow parti politique ak yeneen nga xam ne mën nga ko indi foofu. Mu ne ko bu leen dumóoyu booy wax ak ñoom wala ñuy wax ak yow, bu leen dumóoyu mukk ngir xeeb leen ak di rëy rëylu, ndax nit ki boo ko wanee ne maa la gën a foor, mu bala fa jàll ci leneen, donte ci ak réer la jëmit, daf ko koy jaral. Mu ne ko bul doxit ci suuf si di pookarew ak rëy rëylu ci nit ñi, ndax sunu borom kat bëggul kuy rëy rëylu, bëggul kuy puukarew. Daa di waxaat ne: waqsit fi masyika waqdud min shawtika inna ankaral ashwaati la sawtul xamiiri. Na nga toroxal, na nga toroxlu booy dox, te nga wàcce sa bopp te suufeel sa baat booy wax, ndax baat biñ gën a bañ ci baat yi mu gën caa bon mooy baatu mbaam, xam ne ŋaax rek lay def. Yow bu fekkee ne yuuxu nga ñëpp bañ a ragal la, te la ngay wax dara du lu ca rafet, bari na ñu noppi ci yow te du ak ragal la. Ay gor lañ yuy sàmm seen ngor tey sàmm seen dignité. Loolu nag Li muy indi mooy bu fekkee yooyu yëpp dafa sax ba fees jamono, la muy indi mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: la ta'muruna bil mahrufi wala tanhawuna anil munkari aw la yusallitanna Allaha alaykum shiraarakum fa yad'u wa xiyaarakum fala yustajabu lahum, rawahu Bazar. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen sax ci digle lu baax, di tere lu bon, wala Yàlla xiir ñi gën a bon ci yéen ci seen kaw, te su boobaa bu ngeen ma ñaanee, du ma leen, man sama borom du ma nangu te du ma leen wuyu. Kon ba tey it ñi nga xam ne ñoo war a wax tey jubbanti, ñiy saaga ci internet beeg ñi lay tam dëmm, warta tee waxtu wu ne yow nga wax la nga war a wax, ndax fulla jëm ma am ba war a wax lu bon, war nga am fullay rus Yàlla yi bala nga war a wax doo ko ruse ku la war a saaga wala ku la war a mere. Loolu tax it mu wax ne xaala sallallahu alayhi wa sallam: man wuliya shay'an min umuril muslimina lam yansurillaha fi xaajatihi xatta yansuru fi xawaijihim, rawahu Tabarani. Mu ne an Ibnu Omar sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ñu dénk dara ci mbiri julliti, Yàlla du xool ay xaajoom lu dul daa xool aajoy ñam méngoo seeni mbir. Maanaam ni ma la ko waxee, mu ne ku méngoo mbiru jullit yi, li feek taxawoo ci seeni aajo, Yàlla taxaw ci say aajo. Kon loolu mooy warteefu ñi nga xam ne tey responsabilité l'islam la Yàlla gàddu ci seen kaw, ñi nga xam ne itam responsabilité parti ak politique la Yàlla dénk aj ci seen kaw. Te koo ci dégg mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, lay warteefu Cheikh Mountakha ci taalibe yi mooy sa warteef ci askan wi nga xam ne moom la la Yàlla booleel. Yàq googu nag fi ne daj na fépp, tàbbi na fépp, mu doon loo xam ne warees na ko xoolaat, tabaxaat ko, ndax fi ne réew mu mel ne Sénégal tey, bu ñu la limelee li fi am ci parti da ngay tiit. Tey boo demee France loolu amu fa, boo demee Italie, États-Unis, loolu lépp amu fa.
Yaakaar naa bi ma si mujjee dégg dara sax, ñi tàllal seen loxo ngir ni dañoo bëgg ñu def leen président, ma ngi toll woon ci 240, 247. Nga xam yooyu dégg naa si tur yoo xam ne sax dafa yéeme lool, ñoo xam ci jëriñ nañu ay kayit ni dañoo bëgg ñu fal leen, lu toll ci 247.
Xam nga loolu mooy ay caaxaan. Loolu li ko waroon a def nag mooy ñi ñu dénk suñu sécurité, dénk leen suñu justice, ci ndaje yi ñuy daje ba mën a sàmm seen bopp ak seeni njaboot ca lañ ne waroon nañoo mën a am taxawaay yooyu, danañ sécuriser réew mi ba xam ne nangami parti la réew mi am. Tey fi ne réew mi bu yemoon ci juróom benni parti wala juróom-ñaar ci lim, nga xam ne réew yu mag yi sax amuñu ko, mënoo ñàkk a bokk ak ñoom idéologie, mais bari na ci parti yoo xam ne li tax ñu sos ko mooy li ma la wax sànq, idéologie bi mooy parti, mooy xaalis ak pouvoir. Tey bu ma présenté woo ñu xam ma, kuy dem deuxième tour dana ànd ak moom, ndax bu ñuy séddale saami nag yi mu mën a jël sama nar.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Ibra Fall, moom Serigne Cheikh Fall, moom Serigne Ali Fall Mawar. Sëñ bi, xam naa am na yeneen toom yu ñu bëgg a waxtaane, waaye xam naa dama lay ñaan ci turu taalibe yi rek, jataay bi faaw mu am deuxième partie, ndax wax dëgg Yàlla bi may ñëw, niveau bi ma fekk, xam naa ne sax jomb la, waaye kawe na sama njort. Niveau bi nga defee waxtaan bi itam, franchement kawe na sama njort lool lool lool, de telle sorte que am na yeneen question yu am importance yoo xam yitteel na askan wi. Xam naa bii dañ koy def deux première partie, waajal deuxième partie, ndax lii moom xam naa ne taalibe yi dañ ci doy te am na solo lool. Sëñ bi, kon ginnaaw àgg nañu fi waxtu bi jeexee, ñu bàyyi la rek nga yëkkati sa kàddu tàggatoo, incha Allah, te nag may yalwaan ci turu taalibe yi nga may ñu deuxième partie.
Incha Allahu rabbi dinañ la ko defal. Yow sunu nitu démb nga du tey, ci ak taalibe, ci ak mbaax, ci nite, ci lépp. Maa ngi kii sax ndax daa mel ni ci kanamu oustaz Mor Talla waa loolu imaam ci laa doon waxtaane. Sa digg ak Cheikh Mamadou Mourtada ak sa digg ak sëñ Mame Mor Mbacke, ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ziar mbokki taalibe yëpp, di wax ne itam wax ji jubluwuñ ci xoos kenn ba lu ni mel, waaye nag inna Allaha la yastahi min al haq, dëgg moom saa yu jógee faaw dana am ñu mu gaañ, am ñoo xam ne dana gën ci ñoom. Deuxième partie bi dama lay wax ne boo bëggee dixième partie sax, ndax yow dafa am lu nu boole loo xam ne bu nu tëddoon ba xaaju guddi nga fëgg nu ne nangam la nu bëggit, duñ ko sañ a bañ a def, ndax loolu démb la. Mën naa di dollee dénk njaboot gi ci ñu dalal xel yi te gën a delloo si xel yi bu baax a baax. Di ko wax it ñi nga xam ne tey ñooy xëccoo réew mi, muy pouvoir bi ak Ñi ko soxla te jotaguñ ci, muy opposant yi, ñoo xam ne Sénégal benn bopp la. Stabilité bi mu doon am, jàmm ji mu doon am, te sous-région bépp takk leen ko mayoon mooy ay régulateurs sociaux yu fi nekkoon yoo xam ne duñu ay perturbateurs, te loolu mi ngi fi am ba tey. Loolu mooy rôle sëriñ si. Da ngay dégg ku ne li tax sëñ Muntaxa waxut nangam. Sëñ bi régulateur la, du perturbateur. Far farloo wutit wala muy far, moom ñëpp la fi nekkal, ndax kenn ku ne ci parti yi ak bu mu ci mën a doon nangul na la la nga doon. Njaboot tamit ma ngi ci seen biir te mosu cee seppi kenn. La muy def mooy kenn ku ne la nga ne mu rafetlu ko te digal la ci ak njub, digal la ci ak mbaax, digal la ci boo ci joteet nga yërëme ko jaam Yàlla yi. Kon ñu delloo si xel yi bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne Sénégal benn bopp la, te xam ne li ñuy xëccoo itam kenn nit yor ko, 17 millions de personnes ñëw jox la ko, dénk la ko ci ngor, dénk la ko ci jom, dénk la ko ci fulla, lebal la nga dem jàngi. Sénégal fonction publique matagul 2%, ñu lebal la yow nga bokk ci ñiñ ci fay. Dëgg-dëgg boo goree waroo yàq réew mi, boo goree buñ la ko joxee waroo leen a wor, waroo leen a wuruj. Li war rek mooy teg ko ci aw yoon ba ñëpp gis ci seen bopp. Jàmm jiñ leen lebaloon bañ stable ba mën koo defit ñu delloo ko Sénégalais. Loolu daal lay ñaan, te ñu delloo sunu kilifay diine yet wor ma ji, delloo leen itam yar beeg teggin yi, ndax kersa gi Yàlla am ci nun kat seenu baax a tax ak seenu liggéey ci moom. Kon ñoom it ñaanal leen ñu gudd fan te wér ak ci tariixa bu nu mën a bokk nag, ndax Sëriñ Tubaab bi mu jógee ci géej gi te tubaab bi dugal ay wor bu ko diaboliser ak réew mi, daf ko wax ne ko ku bokk ci yow wax ma, ku bokkul tey dootu woote. Sëñ bi ne ko koo dégg mu naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullahi ci man la bokk. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikh Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mawor, ñu àndan ak moom si seen jataay bii di nemmeeku première partie bi. Mu am solo lool, riche lool, yaatu lool. Ñu fekk feeteem niveau bu kawe lool ci wàllu jàng, mais niveau bu kawe lool ci wàllu xam jamono, mais aussi niveau bu kawe lool ci wàllu dund actualité. Fekk ci moom itam niveau bu kawe lool ci li ñuy wax al adalatul ilmiya, muy maandu ci wàllu xam-xam, ci bañ a teengal ba mu ëpp, waaye bañ a woyefal ba mu ëppatem. Muy waxtaan woo xam ne tey du ma ne ab jullit, waaye képp ku bëgg lu baax rek man nga see jëriñu. Te lii la ñuy soxla ci kilifa diine saa yoo xamee ci yëkkati na kàddoom. Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant ci turu mboolem ñi nga xamee ci ñoo ngi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yokku laa wéral, yokk sa xam-xam ba nga gën a mën a gindi taalibe yépp. Ñuy sant bu baax a baax mbokk yi nga xamee ci ñoo ànd ak ñun ci chaîne bii di Benno 28, di leen xamal ni doole chaîne bi mooy ngeen abonné, vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am. Sant sunu partenaire bi ñu àndal muy clinique 18 safar, nekk fii diggante Touba ak Mbacké ci rond point di rang-rang bi nga xamee ni ci moo wuti raay ba. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.